Preview. Preview. Preview.
Ami internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Comme ni ñu koy defee nag, nee naa la saa su nekk ñu ngi ci biir émission Célébrité Sport. Ma dalalaat benn ndaanaan boo xamante ni si macha Allah, xale yi bëgg nañ ko daal. En tout cas macha Allah, mu nekk ci côté danse bi di ci def lu am solo. Wax dëgg Yàlla, nee naa la bu feccee rek xol daal di sedd, bu lëmpalee tamit gars yi daal di daan. Dama koy bàyyi mu te sama jaam laa dalal tey. Xam nga ab séeréer la, moom laa dalal tey. Lu ma neex laa koy wax, dama koy bàyyi mu présenté wu ak mbokku internetu Sénégal 7. Sama jaam bi, présenté wul.
Waaw, maa ngi leen nuyu, di la ziar, di nuyu képp koo xamante ne ñu ngi ñuy seetaan à travers Sénégal 7 TV, à travers tamit sa émission tamit. Maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xamante ne ni xàmmee nga Fat Sarr. Fat Sarr mu ngi lay bégal. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp daal. Di nuyu sama waa koñ Grand Yoff fi ma jógee ak Parcelles.
Macha Allah. Fatou, tey ba ñu doon présenté sa bopp, yow yaay kan? Kan mooy Fat Sarr?
Waaw, Fat Sarr benn yaay Fall la rek, benn ndongo daara la rek bu nekk di bay waaram ci aar bi rek. Koo koy Fat Sarr, koo xamante ne tamit nag yaay Fall rek, ala yaay Fall maa rek, yaa ma gën a xam.
Ko muy yaru yaru yi man lay ruube noonu, bàyyi ko rek sa yaram. Mais Fatou, tey moom ko xaw na maa rey, lii lépp yaa ma ci dugal.
Coach Buuba rek.
Waaye coach ba jàmm la.
Coach Buuba tey jii de defu dara sax.
Bar affaire da koo doublé.
Tey beneen coach bi sax daf ñoo may jaam, Babacar. Waaye Zé bu fi nekkoon ak Babacar. Non, beneen affaire lañ fi wax.
Boobaa mu bàyyi la fi rek dem soo paree.
Laay lay la moom instant bi est-ce que kii wuñu sax tey moom nee nañ ne daf ñuy may ay 4 avril bi. Waaw, mi ngi noonu, moo tax xaw nañoo dee.
Man de man tey xam naa fu mu tëdd dinaa ne heureusement ba suba feet la.
Mais da ciy baax Da ciy baax.
Ah, lii kay moom macha Allah moom. Mais Fatou, tey lan moo waral sport? Boo ñu doon wax lan moo la dugal ci sport, lan lay doon?
Waaw, parce que sport moom lu ñu ci dugal moom ñëpp xam nañ ko, parce que li ñuy def, fecc bi ñuy def dafa metti, te aussi dafa war a ànd ak sport, parce que tamit boo bëggee am benn physique bi, bëgg am benn force bi ak benn condition bi, il faut nga nekk ci sport bi en même temps tamit ngay nekk ci li ngay nekk ci liggéey bi muy fecc bi.
Muy danse bi.
Sport bi moo lay mën a may lu bari ci fecc bi, may la condition plein.
D'accord, mais yaa ngi doon sport avant fecc bi wala bi nga nekkee ci fecc bi nga commencé sport?
Non, dañ doon sport nag avant fecc bi. Dañ doon sport de temps en temps nii rek. Ñu dugg ci fecc bi, temps duñu ko may. Da ngay ñëw bëgg a noppaleeku, bëgg a dem salle, day metti, temps boobu duñu ko may. Léegi dañuy xool ci biir semaine, bu fekkee benn yoon la wala deux fois par semaine, ñu dem def ji ko, ñëw toogaat. Ak instant bii ni ñu ngi ci koor bi, dañuy gën a mën a am jot bi ak temps bi, gën a mën a sport, gën a mën a defaraat tànk yi, defaraat yaram bi bu baax.
D'accord, lan nga gis ci sport?
Waaw, lu baax la. Jigéen bu nekk war na koo def. Billaay, lu baax la, jigéen bu nekk war na koo def, war na ñëw ba Celux Fitness, ñëw coach yi jàpp la, dafa sa yaram na doti la. Surtout xale jigéen ñi, ñu bàyyi toog bi, moo ñu may biir bi, moo ñu may yaram bi, moo ñu may graisse bu bari bi. Mais boo ko defee da ngay sentir oyof, sentir xale, da ngay delluwaat comme xale, beneen nit ngay doon.
Ci sport bi.
Yeah.
Man de sentir naa ko. Te xam naa ne dootuma ko bàyyiti.
Waaw, gis nga. Voilà, comme te ñëw nga ko rek, jeex na.
Tey coach rey na ma daal, macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais Fama, tey ci sport bi la ñuy nekk di des noonu. Parce que wax nga ko léegi, temps amul. Peut-être boo nekkee ci tournage yi, nekk ci fecc beeg yooyu noonu, peut-être benn jour, benn yoon ngay ñëw saal wala ñaari yoon ngay ñëw saal. Ndax wér gu yaram bi, maanaam feebar yi sew sewaat yeeg yooyu noonu, ndax dina lay faral di dal?
Waa, dañ naa alhamdulilah, laf catan sama lamine laminu keneen laf catan, parce que rarement lay doon.
Macha
Parce que boo nekkee ci entraînement yi moom, am na yenn feebar yu bari yow da nga koy daan. Du la daan de, mais yow yaa koy daan. Waaw, ndax ci li ngay nekk la. Ba pare en même temps sport bi ngay nekk da lay mën a dimbali ci lu bari.
Te bañ a def ni man, di lekk rek di tëdd lekk.
Waaw, di lekk di tëdd.
yàpp, Naan
Non pas yow sax, bari nga ci ay morom.
Ay doy na waar.
Moo tax maanaam xale yi nañ jug ñëw ci Celux Fitness, ñu ñëw nodda ci seen yaram, parce que tamit lekk tëdd, lekk tëdd, bu yàggee dootoo sax mënati dox.
Non.
Beneen poids lourd ngay yor sa yaram bi, da ngay changer sa yaram tellement que mooy loolu.
Di sentir ay feebar, ay douleur.
Mais mais si ba pare ay feebar sew sewaan di la dal. Mooy loolu moo tax ngay ñëw entraîner, yoraat sa physique. Waaw, ku dox nga dox, ku daw nga daw.
Ku waaxu nga waaxu.
Waaw.
Faa ñu dugg ci carrière bi. Fatou Sarr, lan moo la dugal ci fecc? Danga ci am idole wala da nga gis ku daan fecc koo xamante ne si da nga ko bëgg comme idole bi ma wax, wala nga bokk ci famille artiste, wala lan la, lan moo la dugal ci danse bi?
Waa, danse bi nag, man dama naan benn côté sob moo ma ci dugal.
Ah, sob lay doon, dama xam ne séeréer bu toll ni moom waroon kaa fekk tey ca cere ja.
Yaa ngi dégg parce Parce que sama maam parce que samay jamono maam.
Ah, man daal ñii dañoo am fi daal mbokk Sama jaam yi am nañ fi torop ko.
Parce que samay jamono maam, sama maam ñoom dañ daan fecc di gagné ay yoon, xam nga loolu yàgg na.
Waaw, loolu yàgg na.
Léegi ba nii ba nii ba nii kenn fecc suñu famille, ma jëg saa di fecc ko, loolu sob la. Man sob laa koy woowee. Ñu dugg, ma dugg ci aar bi nii ba nii tey.
Ni comme daal su ma la déggee, da nga dugg ci art bi nii rek par amour.
Waa, par amour, passion ak bëgg ko depuis enfant. Ma koy fecc di fecc di fecc. Presque dama naan moo yàq sama jàng sax. Ba nii.
Macha Allah, mais fecc mi laa bëgg nga wax ma fu mu dooree, fan la commencé. Fas daal doy na waar fi mu ne nii daal moom réew mi moom tee nga ko moom.
Waaw.
Boo takkee jaaj yi rek ba kii, ah daa tax xale yu góor yi doy na waar daal.
Non, Fecc bi ay tuur, ay fuural.
Waaw, jamonoy fuural.
Jamonoy fuural, fekk ma may topp sama mag nag, ñu may takkal ay sër yu bari. Ñoom bu ñu daan am ay tuur, ay fuural, ma leen di topp. Di leen topp, ñu may takkal naan Penda sa rakk bi ñëw na, sa rakk bi ñëw na, su ma feccee ñu may may ay dërëm, ay ñaar dërëm, ay juróom, affaire yooyu noonu mu nekk amoon nag. Ma koy continuer di jàng en même temps ba ni mu yàkkee sama jàng yi, nekk ci fësko yi tamit di fecc di fecc ba nii tey.
Macha Allah. Ndax mas nga jaar fu ñaan Oscar des vacances?
Waaw, jaar naa Oscar nag. Presque moo tax ñu mën lu bari. Ba pare dafa fecckat bu nekk. Man ku may mën gën a mën a considérer fecckat sax mooy ñuy jaar Oscar. Parce que dama naan ndaanaan yu bari foofu lañ jógee.
Foofu lañ génnee. Macha Allah. Mais tey jii ni ma ko mën a waxee, fecc mi gis nañ ni léegi macha Allah Fatou Sarr kenn dootu ko laajte moom Sénégal ak fépp, macha Allah, ndax mu ngi ànd ak Youssou Ndour, mu ngi ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Mais fa maanaam fi nga gën a sentiree fecc, maanaam un jour moo xam clip la boo xamante ni si moo la fesal, moo xamante ni si comme li ñuy wax tournage yi ñuy faral di def moom moo la fesal, wala lan moo fesal Fatou Sarr carrément?
Waaw, clip bi nag moo gën a fësal Fatou Sarr.
Clip yi gën a fesal Fatou Sarr.
Waaw, clip bi maa ngi remercier Pak DJ, parce que lu bari moom tamit da cee jàpp ci carrière bi. Clip bu daan am dañu daan woo, parce que maa ngi doon yor sama benn groupe, cinq lañu. Waaw, ñoom ñëpp presque am nañ jëkkër, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, di leen nuyu au passage, ñoom Aïcha, ñoom mama, ah ñi ñu ngi ci seen beneen waar, ñi ñu ngi ci leneen. Ah, clip bi moo ma gën a fësal. Maa nekk ci nit ñi di ma ci xàmmee, lu waaye di def boole ma ci. Ak soirée yi may fecc, nit ñi di ma bàyyi xel.
Moom ruq na ko.
Loolu moo tax.
Dëgg la.
Loolu moo gën a fësal Fatou Sarr nag.
Mais Fatou Sarr, tey ban clip nga njëkk a génn? Xam nga wax nga ko ni mbappat nga ci fecc mi, dem nga fuural, def nga lii, def nga laa, def nga, macha Allah. Mais tey ban clip moo génn ñu gis ci Fatou Sarr, ñëpp naan eh am Fatou Sarr indi Fatou Sarr, maanaam succès bi ci fan la feeñee, succès Fatou Sarr?
Succès Fatou Sarr si benn clip bu Ami Collé buy naan fans yi.
D'accord.
Maa ngi nekk lu ndaw, def benn cakk nii, maa ngi ñuul kukk.
Ah, séeréer nga mënta ñaax.
Sol benn salopette bu gris, ñu ñëpp ay salopette lañ sol, maa ngi sol benn vert Sénégal nii. Clip boobu daal cartonné na, cartonné boo xamante ne sax. Man dafa raw sama njott, parce que ba ñu répété ba pare, xam nga loo jëlewul rek au sérieux.
Si si si.
Mais nga ñëw tourné fecc, parce que bari woon nañu. Danga naan sax doo feeñ. Mais waa Jelonga nañ doon zoomé, niñ ma doon zoomé, di ma aller retour, di ma wane. Affaire bi nice, nit ñi seetaan ko.
Fecckat yi di
Après ma génn, ñu naan mi ngi nii, moom la. Ah, ma ne kon man la.
Nga ne kon toj naa, siiw naa léegi.
Ma ne kon man la. Foofu daal affaire yi gën na, parce que dëgg la, maa ngi doon fecc ci ay clip, di fecc ay clip, mais clip boobu noonu dafa indaale bëm. Dafa indaale bëm, dafa indaale le retour d'Ami Collé. En même temps mu taalaale ma tamit.
D'accord. Mais après nga génn quoi, xam nga rek commencé nag di géeg succès nag, affaire yooyu noonu de rombee.
Non, comme ni ma la ko waxee au début rek.
Eh, mu ngi nii ay yow ñu jël ay selfie.
Ala yaay fàlla rek. Parce que ñun moom, succès moom day naan ñun ñu gëmuma succès quoi. Waaw, man gëmuma succès, parce que ba ma fekkee sama gox Grand Yoff, da ngay xam ni Fassane mi gëmu sax ay succès. Parce que je vis avec ma mère, avec mes sœurs. Gëmuma succès yooyu noonu nit ñi di ko foog quoi. Mooy loolu.
Mais man Maanaam fecc non, nit ñi moom bégg nañ moom.
Man nit ñi nañ bégg rek. Waaw.
Man a fecc bi Fatou Sarr lan la, secret bi lan la? Ba foo génn ñu ne am Fatou Sarr jàpp soirée yi du ko ruq takk sa ay jaaji. Ah.
Waaw.
Macha Allah, xale yu góor yi di daanu fii ba man ba ma dugalee déjà affiche bi rek, message yi ni doon jox ay Fa booy bii dañ ko yàgg wax, yow xam nga dama laa yàgg a topp, moom xam na lool, dama kaa woo.
Dama yàgg na.
Nag dama Yow lépp ci émission bi laa koy fayee ko.
Maa woo ba découragé kay.
Mais naka nga gisee góor ñi, Fassar, boo taxee say jaajëf pare, gaa yëpp lu waay doon def daal di toog di xaar?
Waaw, parce que xam nga fer dafa nekk lu seytaane. Fer boo ko takkee rek, dafa nekk lu doy waar, mais boo ko takkee beneen nit ngay doon. Fecckat bi moo taxaw mooy fecc. Waaw, fecckat bee taxaw mooy fecc, mais boo ko summee, Fassar moo ñëw en personne. Waaw, moo tax fer dafa xaw a doy waar nag.
Yéeme na.
Waaw, daa xaw a yéeme daal.
Mais fa li ngay takk yëpp, ñaata kilo fer la?
Non, des fois ñu à peu près ko takk ay 15, bu ñu xoolee affaire yi ni muy demee rek, ñu yokk ko takk 20. Te lépp cristal lay doon.
Foo toll di ko gis.
Waaw, foo tollu muy melax, di tàq, di rey rey, nga ànd ak ceeg bandi. Fecc mu neex.
Dégg li.
Jeex na.
Wàcc ci suuf. Di def lu la saf.
Waaw, parce que lëmbal gi du taxaw kese.
Ay waay.
Da ngay def côté, def benn tànk, des fois nga sukk wanewu, des fois daal nga fecc ba yàgg kenn xoolal rek nga piis ko xolam sedd.
Man de message yi ma jël moom, message yi ma envoyé, non, gars yi sukk bee leen ni rey daal. Nee nañ sukk Fassar ni moom mënuñu koo muñ, day yàq koor. Lii tax affaire yi aju Lii tax affaire yi aju.
Waaw, da nga doy waar.
Lii bu doon am ci koor gi, ñu bari mooy loolu daal, seen koor yi du dem day na waar daal.
Du baax, du baax.
Kon yow yaa ngi xam ne du baax. Mais fa naka ngay dundee ak góor ñi? Parce que mënta ñàkk nag, léeg-léeg gars yi xam nga rek dañ lay bëgg, dañ lay fan lijjanti contact yi, ñii dañ lay fan ci li ngay def, mais ñii tamit wax dëgg Yàlla dañuy bëgg Fassar daal, yaa ma gën a xam.
Waa Dëgg la, nu ñun moom, man moom laa bëgg a wax sax, ah, nit boo nekkee jigéen nekk ci fecc bi ak carrière bi nu mu mel ne ak carrière jigéen am te ne yàggul. Ma nekk ci fecc bi, xale góor yi ku nekk dama la nopp, dama la nopp. Da ngay xool li ngay def, xool fi ngay teg sa tànk. Xam na ni du yow kese, daa am ñu nekk sa ginnaaw. Ñu nekk sa ginnaaw, da nga leen di bàyyi xel. Ku ñëw na fan si day am, daa am ñoo xam te ne dañuy am intention bu baax, am ñoo xam te ne dañuy intention bu bon. Fan si dañuy ñëw affaire yoon, mais yow ko jigéen ki yaay xam sa bopp avant tout, xam fi ngay teg sa tànk, xam li nga bëgg. Ba lu bari du la du fëq, du la yóbbu. Lu bari du la yóbbu. Ñaq tedd rek, teral yaay rek, jeex na.
Waaw, parce que boo gisee li tax ma dugg foofu noonu, parce que ñu bari tey jii, comme ni nga ko waxee, am na ñoo xamante ne si buñ gisee nit kuy fecc di takk ay fer wala yenn yi, dañ lay dëkkal ci yenn yoo xamante ne si moom mooy loolu. Maanaam xam nga bu baax li nga xamante ne si moom laa bëgg a wax. Ndax loolu mës nga cee am benn anecdote?
Waaw, loolu dafa bari, da bari na fi. Surtout instant bi ni ñuy takkee fer yi nii. Da ngay gis ku ñëw, ku nekk ak ni ngay ñëwee. Waaye loo ñëwee rek, fekk nga ko fi. Ñu ngi toog di xaar. Waaw, ndax man moom Fassar moom fulla ak fayda boobu moom am naa ko. Bu ma sumee jaaj ji moom beneen nit laay doon. Fassar la en personne.
Séeréer la, séeréer la, moytu leen ko. Cere ji day def effet de, xam naa ko koo ko njëkk a jàpp. Mais léeg-léeg Fatou, comme ci foofu la ñuy taxaw, parce que comme ni nga ko waxee, gars yi moom xam nga ku nekk ak sa xel aussi tamit. Léeg-léeg duy ñàkk xanaa léeg-léeg ngay jël ay appel yoo xamante ni si nit ñi, xam nga rek yaa ma gën a xam, ñii dañuy am ay yenn intention yu négatif yoo xamante ni si yoo xam nga yaakaar naa war ngaa xam bu baax li nga xamante ni si moom laa bëgg a wax. Léeg-léeg nga gis ñu jël sa contact di la wax doye di yoo xamante ni si ni yu ñàkk fayda, yu doye di daal, xam nga li ma bëgg a wax daal.
Waaw, ñun moom bu ñu recevoir lu ñàkk fayda moom, dañ lay teg sa place. Numéro bi duñ ko soxla, dañ koy bloqué rek, ñu jàll ci leneen. Ndax wax bu baree ñaar la. Te nit bu miinee sa wax yeb la. Ñun moom wax, man moom wax ji du ci bari moom. Waaw, bu fekkee da ngaa woote pour yabaate rek, waaw, fekk nga ko fi, ndax moom duma la may bunt bi ngay jaar Fassar pour mun koo yeb wala pour mun koo jàll baal wala pour mun koo def leneen. Bëri nañ kaf, bëri nañ foo, bëri nañ ree. Parce que looloo ñu war ñu nag suñu fans yi, ñu nag nit ñi, ñu ne ñu ñuy seetaan, ñu bëgg. Loolu moo ñu war, mais daa am limite. Fans bu nekk am na ni ngay ñëwee, dañ la ciy fekk si, mais leneen lu ñàkk fayda bu ci naree lalu, ñu indi benn barrage, nga yem ci fans nekk sa artiste, jeex na quoi. Du metti, duñ la dépassé, doo am lu la metti. Man boog philosophie boobu noonu laa am, parce que xamoo suba kan moo lay jariñ. Moo tax lu ñëw rek da nga jël sa temps def ko tempo tempo, nga xool lu mu indi. Lu mu indi rek nga xool nu muy demee rek, nga teg ko ne lu la arrangé nga jël ko, lu la arrangé nga teg ko ne lu ñàkk fere rek sànni ko. Nga jëmal sa kanam rek.
D'accord. Ban musicien moo la njëkk a yéegal vol? Wala masul yéeg vol?
Benn musicien yéegalu ma vol.
Mosoo génn?
Mais tukki naa.
Ci métier mi
Tukki naa ci sama fecc, sama propre volonté. Di xuslu, di liggéey, dugg Pays d'Afrique bi. Mais yéegaguma Europe. Dugg pays d'Afrique bi sama propre volonté. Sama fecc indi ma ba foofu, mais du musicien bi ma yëkkati yóbbu ma ba foofu. Te ma gis ni may liggéeyee, mu woo ma.
D'accord, mais ci biir génn boobu, comme ñi lay woo déjà, am na ñoo xam da nga leen xam, am ñoo xam doo leen xam, xëy na dañ lay gis ci internet bi rek, merci beaucoup, wala ñu boole ak seen fecc ay neex, sa fecc neex leen boog di moins nga dem ba foofu, est-ce que dañ la won benn tànk, benn affaire day ñàkk fayda boo xamante ne si yow jigéen nga wax, ndax mës na la dal, maanaam nit jëlee la fii yóbbu la dëkkam di la ñàkkal fayda wala?
Kaay na ma wax la, kaay ma wax la ñaar nag. Li nga ni ma gisee nii, damaa pànk ba ron sama làmmiñ, dama ko sama biir poos ak ku munti taxaw, musicien bu munti taxaw nga wax ma lu doyee di ma teg la sa place, ragaluma lool. Man ma dem ci dëkku jàmbur liggéey moom fii ne lu ñàkk fayda bu ko bu naree bari sax, maa la paasalaat ma, ma delluwaat ma ñibbi. Borom làmmiñ du réer. C'est très important. Te boo ci nekkee booleeg ful ak fayda, mais boole ceeg pànk bu ron, teg ko à côté.
Pànk googu dama ci doon dugg parce que message nañ ma, am na ko ma message ni ma moom day fas kanamam. Loolu moom wax nañ ma ko moom ci jigéen tamit, boo jugee yëngal xale yu góor yi fas sa kanam, waaw, lii tamit nag.
Non, benn caractère bu nekk ci man la. Ah, benn caractère bu nekk ci man la boo xamante ne ni su ma toogee jàpp sama ñàmbur, caractère la rek, day nit ku nekk day am caractère boobu noonu quoi. Mais yaay fàllaa moom, wax dëgg Yàlla, kafooree rek laa xam, mais day am caractère boo xamante ne loolu ngay yor ci yow lay nekk. Loolu c'est naturel, mais du cadre day fas kanam gi rek day jéppi nit wala day mere nit wala dafa def lii wala dafa def laa. Non, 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 da nekk nit koo xam te noonu la mel de nature. Bu toogee jàpp ñàmbur, luñ ko dugal mu dugg ci, luñ ko dugalu dugg ci, day toog cool.
Même caractère bi day feeñ ba sa biir fecc.
Waaw, ak pànk bi.
Sama kii, waaw, moo tax la question la buñ ma laaj loo dañ ma laajal ma xool la muy fecci tarkal la, waaye day fas kanam.
Ndax Ndax mën naa fecc ba ci biir.
Dëgg la.
Tourné am ko ma xool ma piis la ba ci yàgg rek fas sama kanam.
Xoolal il faut bandi.
Loolu yëpp ci dégagement fecc bi la rek. Bégal nit ki. Ku nekk ak façon bi ngay feccee. Ku nekk ak ni ngay demee sa fecc, nit ñi di apprécier. Ku nekk ak sa kii loo xam te caaj la bu nekk ci yow boo xamante ne ni yow yaa ko moom, yow yaa koy dégager, kenn mënu la cee toppandoo.
D'accord, lëmbal de moom, macha Allah, ci mim réew moom gars yi neen sa yëf la, du samay wax nag. Waaw, fan si yee koy wax daa gars yi ñoo ni fasa daal moom, macha Allah, lëmbal daal moom yëfam la. Mais ci artistes yi nga xamante ni si nii, ndax gis nañ ni macha Allah yaa ngi feccal artistes yi ñu baree bare, yaa ngi leen di feccal, ndax mas nga ciy jàppanteeg artiste ci wàllu cachet, maanaam wàllu fay?
Waa, du ñàkk nag, pour dire vrai, du ñàkk. Tey nga joué ba pare, ñu jox la cachet boo xam te ne du la arrangé yow mi ku jigéen. Du ñàkk ngeen kii nga ne ko lii arrangé ma, kii ne la nii naa yi ngeen xëccoo jàppal bàyyil, après ñoom ñooy débrouiller pour mën laa jox nga dem sa yoon. Mais loolu yëpp yaa koy bañal sa bopp ci commencement bi la rek. Boo koy dem da ba bañal ko sa bopp, ku la woowati rek da ngay teg sa prix.
Kese. Mais loolu, voilà, comme jàppante yooyu, lan moo koy waral? Ça veut dire que da ngeen di ñëw sur scène fecc ba pare te du ngeen waxaale cachet, wala da ngeen di fecc ba pare ñu waxaale ba pare ñu jël cachet bi wàññi, wala?
Non, des fois di nga waxaale ak moom cachet ba pare, nga ñëw soirée bi ni mu ko bëggoon mu mel, melu ko. Entrée yi lu bari demul. Léegi buñ la naree fay cachet boobu day metti ci ñoom. Te fekk loo ngeen waxaale. Léegi dañ lay bëgg a jox benn explication ne la c'est-à-dire man ba ma joxe explication wax ak man, dama lay nangul parce que damay xam ne carrément soirée bi tey doxul. Même si cachet bi bari na, mais dinaa la ko wàññil loo xamante ne man tamit duma gaañ sama bopp, nga jox ma loolu, ku nekk dem. Des fois nag ñu jaay la dëgër bopp, nga génnee di ko kii bi rek.
Di ko séeréer.
Nga ne fay leen ma léegi, fay.
Fay for force.
Jeex.
Mais fa gis nañ ni bu weesoo fecc bi nga xam te ne si yaa ngi koy def, macha Allah, gis nañ ni fi mu ne nii Sénégal ñëpp xam nañ ni fecckat yi bare nañ, macha Allah. Waaw, fecckat yi bari nañ lool, voilà, am ñii mën nañ, voilà, ñii ab fafaa lañ rek, dañuy nekk fi rek di jallax jallaxe rek, fu tànk bii jëm rek bii daal di jëm na le. Te yow xam na ne li ngeen di fecc, macha Allah, sa diggante ak yeneen danseuses yi.
Sama diggante yeneen danseur, jàmm rek.
Maanaam sa relation ak ñoom, ku ci mel ni ah das nga xam ne man mënuma leen, ku ci mel ni ay Nabou Leye, ay beneen fasaar bi, Ak yeneen lëmbalkat yi, nu mu tuddati, sa mbokk mi, jàppale ma ci tur ba laay fàtte, kii feccal kii Bagaay Mbay, dañoo bari daal, Yérim, waaw, ak keneen ak keneen. Yan relation nga am ak yeneen danseuse?
Jàmm ak salaam rek, parce que Nabou Leye sama mag la. Dañuy bokk di liggéey ci Youssou Ndour. Kooku zéro faute, parce que man dama ko sonal, moom xam na loolu sax, dama ko sonal, moom tam mu sonal ma, ñu nekk ay kal. Fecckat yëpp jàmm laa sekk ak ñoom, franchement parler, fecckat ak ku mu mënti doon, ndaxte micro laay wax. Jàmm laa sekk ak yow. Mën nga dem ba ci bi nag leneen am, loolu yëguma ko, mais man fecckat yëpp.
Faa da ngay déranger nag, nañ nangu nag.
Jàmm laa sekk ak yéen.
Non, da ngay déranger nag.
Waaw, nan laay déranger? Man fecckat yëpp jàmm laa sekk ak ñoom, franchement parler, parce que xam lu tax sa fii bu setee jàmm rek ngay am. Man sama côté boobu, man sama fii, sama xol dafa set, fecckat yëpp jàmm laa sekk ak ñoom.
Gars yi de da ngaa mujjee ñëw jël lëmbal ji téye ko daal. Waaw, du samay wax nag, waxi.
Mais lëmbal bi jamono ji ñu ko gën a développé ci laa bokk.
Waaw, wax jaa ngi noonu, gars yi ñoo ni lëmbal ji nga téye nii, man looloo ma jaaxal.
Roulade bi, képp ku koy def danga may laaj ba pare.
Dëgg la.
Waaw.
Kon nag internet yi dégg ngeen ko, tontu na question bi. Jamono ji kuy lëmbal ku ne da nga koy laaj ba pare. Médaille bi daal maanaam moo ko yor, moo koy taxalaate.
Roulade bi. Ma taxaw rek samp tàllal sama loxo, loolu maa ko génnee. Boo ko defee tamit fecc ko tamit ba tey dama la koy nangul. Mais sama yëf la, ndaxte boo taxawee ma taxaw, bu ma defee roulade bi da ngay xam ne benn la.
Dëgg la. Kon daal maanaam su ma la déggee faa yow da ngay créer.
Bien sûr.
D'accord.
Xam nga lëmba du taxaw roulade kese. Boole ci leneen ak leneen, ndax boo xoolee lawbe yi boo leen di imiter lu garaaw laa lay wax. Lëmba dafa garaaw, du taxaw kese lëmbal. Lëmba da nga koy décortiquer, seede Yàlla. Da ngay décortiquer lëmba comme ni ngay décortiquer fecc sabar. Am na faas, am na baarambay, am na ceebu jën, am na yangaam bu nekk. Fecc bi lëmbal gi tamit noonu la. Mën nga taxaw, mën nga samp sa tànk à tout moment, mën nga samp say oom, mën nga sukk na gestu.
Willi.
Waaw, mooy toog bi, jonkon bi. Boo amee équilibre bu baax da nga koy lëmbal ba mu neex. Ñu koy def bariwut.
Am naa beneen question boo xamante ne si dañ ni ma naa la ko laaj. Muy da nga boole lépp, fecc, lëmbal, comme ni nga tudd fii, macha Allah. Loolu est-ce que yomb na, fecckat bu mën a def sabar gi, lëmbal
Dama boole fecc, sabar, jémme, bale, yaa ngi dégg?
Waaw.
Boole danse classique.
Willi.
Arène bi. Parce que dama jaar ci salle yu bari.
D'accord.
Parce que damaa bëgg fecc mu nekk sama, mu nekk loo xamante ni lépp lu ma gis muy fecc dama koy jàng. Même si duma ci adapté wu, mais dama koy jàng pour mu nekk ci man, pour en cas buñ ma woowee ci dara dama koy mën di ko def. Fekk jàng naa ko ba pare. Fecc du lëmbal kese, lëmbal gi lañ mujjee def. Kaay ma wax la nag, lëmbal gi lañ mujjee def. Dañuy fecc ca kaw baara mbay, fecc su suuf pes. Lëmbal gi moom lañ mujjee def.
D'accord.
Ndax moo nekk lu ndaw lu ñuy def, ndax dafa ci ñun dafa yomb.
Ok.
Parce que dañoo jaar fecc, jaar fu nekk. Dañoo jaar par benn par benn, étape par étape, teg ko ci yoon. Bokk la koo xam te daa tëb tëb jël ay feram taxaw lëmbal. Du lëmbal lu ma gis. Dama d'accord. Parce que am na condition yoo xamante lëmbal da koy laaj. Il faut nga fecc ko, il faut nga lëmbal ko. Parce que tey jii ne boo ñëwee fekk si yenn tamakat yu mën a tama dégg, am na fu ñu lay yóbbu ay notes yoo xamante ne ni boo amul condition da ngay bàyyi sa ndigg dootul demati, da ngay toog.
Man de bëggoon naa cee dugg, waaye fi mu ne dama koy xoolaat de, faaw ma ñëw ci coach, ndax yi ay samp tànk benn yeeg.
Ah coach bu moom boo fi ñëwee moom da nga rulaat.
Ah oh, damay
Coach rek boo ñëwee moom tey di nga rulaat moom.
Coach damay ñëw.
Maa la wax
Ni muy def nii, nee na fecc mi moom moo ko téye ci loxoom ak lëmbal bi, dama kaa bëgg a nangu ci moom di rouler comme ni may toogee nii di rouler. Yée kii maa ko fiy jëlee léegi léegi, toog leen rek xool ma, may leen ma si ay seconde ba coach jàpp ma bàyyi. Mais fa ba tey ñu nekk ci métier mi, ndax mës nga ci dund benn anecdote loo xamante ne si da nga koy toog di ko fàttaliku mu lay metti ngay jooy, wala tamit lan nga ci lan la la si suñu borom mayagul loo xamante ni aussi tamit yaa ngi koy xool di ci sant Yàlla ci métier mi?
Waaw, sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla rek. Sa dernière question bi laa ñu ko tontu. Suñu borom li ñu may ñu ngi ci sant Yàlla, parce que comme te ñu ngi ci dundal suñu waajur bu jigéen, Di ko ci satisfaire, mu nekk suñu ñaq, nekk lu ñu law. Sàcc ñu ko, feeñ ñu ko, cagatuñ ko. Lu ñu lew la, suñu liggéey la. Suñu waajur bu jigéen bi tamit jàppale ñu ci. Ñu ngi ko ciy jox, mu ngi ci gis boppam. Mos ñu ko tàkkam lu benn yoon. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Ndax kon mi ngi def effet. Ñu ngi ci gis suñu bopp da nànk-nànk. Sant Yàlla. Waaw, li ma ciy fàttaliku loo xamante ne lu ma metti la nag, mooy sama papa gaañ sama ginnaaw. Te nekk ci ma nekk ci fecc mi. Loolu nekk na lu ma metti. Waaw, nekk na lu ma metti nag, franchement.
Génn dem tournage wala dem benn clip di ko tourner, ñu woo la Di fecc.
Benn dëkk laa nekkoon rek. Di fecc en même temps yoon micro yi nekk ci aar bi. Ci foofu lañ ma ko waxee. Mu nekk lu ma metti nag, lu ma metti.
Nga demoon ki bëgg kaa teral daal. Ñëw bëggoon koo teral, ñu jékki-jékki woo la ni la paa bi mooy loolu.
Affaire yi noonu la demee. Après waaw, sant Yàlla rek waaw.
Après nga dundee ko nan?
Waaw, mu metti nag.
Dafa metti nga dem di daan sa doole pour dimbali say waajur. Ñu woo la ni la sa papa génn na àdduna.
Waaw, loolu lu ko gën a metti amul. Waaw, parce que waajur dafa sax ci xol. Surtout waajur bu góor, xam nga dañuy naan doom bu góor, doom bu jigéen papaam.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi moom dañoo am, parce que maay caat.
Ndeysaan.
Dañoo am benn complicité bi daw suñu diggante maa ngi moom. Loolu moo tax nag affaire bi daf may metti quoi, parce que li mu nekk sama ginnaaw. Metti na ma.
Mais yan relation nga amoon ak moom? Ndax doonoon na koo paar waajur bu la bàyyi woon aussi tamit nga nekk ci fecc mi?
Yaa ngi dugg fa sensible, est-ce que doo waay noonu?
Non, comme ku ne xam na ni caat moom, macha Allah, xaritu papaam lay doon. Comprendre nga, nga nekk ci métier mi, dégg ci lu nekk te teewul yaa ngi ci nekk, macha Allah. Ndax doonoon na loo xam te ni bëggoon na nga di ko def peut-être ak wax ji mu àndaloon?
Wax dëgg Yàlla, moo ma ci doon dooleel.
Ndeysaan.
Moo ma ngemm. Moom ak sama yaay. Du gàllaaj du dara, ñoom ñaar ñoo ma ngemb. Parce que nee nañ boo seddalee say xolu waajur, doo tiit, doo ragal. Te foo jaar yoon la. Kenn mënul la dara. Dama am sama barke baay ba pare. Dama ko bégal. Li muñ bëggoon yëpp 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 sax, dama naan ah maanaam defalul guñ ko ko sax. Mu teel a dem. Kon dañ koy tourner rek. Waajur bu jigéen baa ngi fi, sant Yàlla, yal na ko Yàlla guddal fanam. Wéral ay cëram, mu fekkee lu bari si ñun. Luñ ko yéene.
Mais Fa, ndax ma gars yi mas nañ laa jàpp si mystique? Ah, ndax nee nañ aar bi moom boo ci nekkee da nga war a sa sap. Ah, man maa ngi ñëw, mais faaw ma defaru parce que lii ma gis tamit damay bañ ñëw fasara ni ma kii nii. Waaw.
Man de xaw ma dangaa jaw nii. Waaye yow mii.
Ndax ah, mais dañ ni
Mën naa laa boole ci sama WhatsApp de na yow sama carte statut ngay toog.
Loolu kay am na, kon yaa ngi may gis.
Fecckat yëpp nga yor seen numéro.
Na ma la suivre ëpp na.
Fecckat yëpp nga yor seen numéro. Xam naa la question yi doy waar la di ko laajte ba ñuy toog kii doy waar.
Mais Fa, ndax loolu mës na la jàpp? Ndax mës na la jàpp ci mystique saa tey nga war a jug, war a mën a dem jouer, ñëw yaram bi diis wala Non, wala tànk yi bañ, affaire yooyu noonu.
Passage bi nga doon jël ko rek. Waaw, am na nag, mystique am na, parce que showbiz bi ak fu munti doon, mystique am na, parce que day naan boo bëreewul ni ñu bëree daan sa kaw. Kon geetaru rek, bu def ni lu bon, mais kiiwal sa bopp, aaral sa bopp, def barrage, ut blindé, lépp tekk.
Biñ la jàppee ci mystique, nan lan la jàppee ci mystique bi?
Non, lu garaaw, lu garaaw, parce que ah fenn rek lañ la jàpp lu du say tànk, parce que da ngay fecc.
D'accord.
C'est ça, da ngay fecc, duñ jàpp lu du say tànk, parce que des fois da nga gis nit way ba ci yàgg baat bi càng. Waykat fu ñu la jàppee, bu ñu jàppee sa loxo di nga yor micro way, bu ñu jàppee sa tànk di nga way, mais bu ñu jàppee sa tànk Doo fecc.
doo fecc. Après nga def nan?
Ah.
Jug si sa bopp.
Da ngay jug sa bopp. Doomu séeréer laa, ci ndey ci baay, du ma def kenn dara. Waaye boo ma defee dina xam ne def nga ma, waaye na à tout moment mën a tourner kaa bi noonu demee, ah dabale.
Day nappe, du def dara. Day nappe.
Ma def la waaye noonu dañuy dabale.
Baat jamono jooju lañ toll.
Mais si réalité la, ku la def nga xam ne def nañ la, lijjanti sa bopp ba nga ne koj ne korokoj, bu tëdd, bul mës a nangu faible ci seen kanam. Garde la souris, ree, kaf, Ñëw di liggéey ñafe. Wala ne def ngeen ma, mais teew damay liggéey, damay def, damay fecc, danga may gis tout le temps. Mais bu mu tax nga bàyyi sa bopp. Nekk ci sa bopp. Nga xool ba pare say ñaari waajur di la fekk si tout le temps. Doo tiit, doo ragal, dangay jéng rek waaye doo daanu.
Jeex na. Si sa habillement la ñuy dugg.
Sama?
Li ngay solo ci habillement bi. Xale yi nii li ngay sol, ah fa.
Lu ci ne? Correct, rafet, tuuti sexy.
Ah, sexe amul tuuti sexe, sexe sexe bu rëy rëy rëy.
Wuyu ko su Babacar mi naan sexe bu rëy.
Wax na dëgg Babsu, la nga wax foofu la, sexe bu rëy.
Heureusement ba Zé ñëwul.
Faa gars yi de rek, macha Allah. Sol gi sexy na lool lool.
Waa parce Que gis nga, boo bëggee sa bopp, boo xoolee sa bopp xam loola jàpp, solo nga dem. Bu sol lu la jàpp lu ngay toppandoo nit. Sol loo xamante ni bu subaa yow la ñuy ŋaññi, mais duñu ŋaññi kii sol. Bu man damay toog ci seetu, damay jàkkaarloog seetu. Sol mu jàpp ma, ma génn dem, laajuma fi kenn. Parce que je suis à l'aise.
Ci li ngay sol.
Ci li ma sol. Ma fecc ci dem. Su ma ñëwee nag ma sol leneen. Am na loo xamante ne ci kaw seen bi da koy laaj. Bu ñu wàccee beneen nit la ñu doon sol leneen. Jeex na, mais teewul du nit ñu bon lañu. Wala du nit ñoo xam te dañuy taxawaal. Non, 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 non. Lu mu laaj suñu liggéey la, buñ ko defee def nañ ko, buñ paree dañuy summi yére boo sol leneen.
Waaw, question la bu gars yi doon laaj, parce que nee nañ Faat, macha Allah, solo gi dafa sañ sexe ba pare, solom dafa raar, parce que xale yi sa solo daal dañ koy bàyyi xel daal.
Nekk noonu. Imité wu ma kenn. Sama style bopp laa yore, fu ne lay fël.
Ay couleurs yu saf.
Dama osé, dama am fitu solu.
ay vert Fluo fu ne lay génn.
Dama osé, dama am fitu solu, parce que nag Pape Cheikh Diallo nee na ku la taggu taggal sa bopp. Damaa mën a solu, dama osé, samay couleur amul.
Amul.
Imité wu ma kenn. Boo leen xoolee ci fecckat yi, man du ma imité, man sama solu lay solu, parce que man maanaam li ne fii dafa bari. Ñu sologuñu sax. Dañuy créer rek.
Waaw, boo solo kon xaw kenn xaw
Man damay ñaata laa fi créer ay sañse yoo xamante ne nii tey jii ne nii dama koy sol, gis kee toog ne di seetaan sañse ko te moom lay feccee. Da ngay nangoo dépend ci li ngay solo, parce que xam lu tax nit ñi dañ la gis bëgg la ci loolu. Nit ñi buñ la gisee bëgg la ci li ngay fecc, yaa ngi ci fayeeku. Da nga cay def ci sa bopp muy feeñ ci yow.
Maanaam su ma la déggee, sagal ci sa bopp daal.
Sagalal sa bopp, solo lu baax, ku la gis naw la, ku la gis ñeme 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 laa dugg, xam ne yow mii, ah, tubaarikàlla macha Allah, bàyyi woo sa bopp, meloon ne yeneen xale jigéen yaa fo si.
D'accord, mais gars yi nee nañ donte xam nañ la ci fecc bu baax a baax, mais fi ne nii Fatou Sarr, gars yi si TikTok bi lañ la gën a xamee. Fa li ngay TikTok.
Ma ne TikTok bi de damay tooñ rek, ay imité ñii laay def. À part loolu
Mais lu la neex ngay kii, ah. Lu la neex ngay kii.
dama relax Nag xam nga lan la ñii ni ñuy am na ñoo xamante ni ñuy jëlee fecc mi wala art bi wala succès bi dafa bari. Man bu ma sentiree def TikTok, sol garam bu sax wala body bu ndaw sax dama koy def, parce que relax la rek. TikTok moom pour kii la rek, génne tuuti stress. Zéro stress daal, def nii rek ambiance. Xam naa yëfu dof yooyu may def rek. Xale yi gën ma cee bëgg rek, parce que duñ ko foogee Fatou Sarr. Loolu kese la moom.
Macha Allah. Faa ñu bàyyi la nga tàggatoo, mais bala ngaa tàggatoo, lan mooy projet yi xanaa moins?
Projet yi bari na. Projet yi bari na, lu ci kanam raw li bët, ndax faa feccul kese yem ci. Mi ngi ci ay business, mi ngi ci leneen ak leneen. Projet yi bari na de. Te am na après koor gi maa ngi waajal lu doy waar. Ndax xam naa dañ ci gën a waxtaan incha Allah.
Incha Allah.
Te di ngeen ñëw yéen tamit waa Sénégal 7 TV.
Jeex na. Ah, ca lëmbal ja la.
Lu doy waar.
Balaa boobu
lu kenn créé gu nee naa la lu ne fii dafa bari.
Balaa boobu man maay pare man.
Maa xam naa loolu.
Yow maa la fi jëlee yow.
Waa di la Di la Di la remercier
Jàpp leen loolu. Kii maa ko fiy jëlee. Di lëmbal lu toog di lëmbalee ay benn tànk.
Di la remercier Fa, di remercier sa caméraman bu baax bii ni nga xam te ne ñu ngi def mi ngi ree rek. Ah, di remercier, di sant ñu ne fii. Ah waa Celux Fitness. Ñoom ñoo ñu dalal tay jii nii fii nii. Te képp koo xamante ne rek bëgg nga def sport bu jaar yoon, ay coach lañu, ay naanaan lañu. Coach Babacar, coach Zé, coach Bou ñoo fi nekk. Méttiwul, boo ñëwee dañ lay Taf def la comme seen bopp, nga relax def mu nice. Ñoom dama leen di remercier parce que ba ma leen a woowee ne leen dama am benn émission moo la def fii nii, dañ maa yaatalal yëpp, ubbil ma porte yi yëpp, xataluñu ñu benn yoon. Yow gis nga sax li ma lay wax. Kon dama leen di remercier avant tout, di remercier suñu waa kër, sama yaay, samay grande sœur, ñoom ñëpp, ah, samay fans, képp koo xam te yaa ngi may suivre, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Samay xarit ñoom Oumy Mbodj, ñu ma bëgg, di yëkkati lu ne di ma yëkkati di ma ko jox. Di remercier Cheikhou Naar ñi may jox yére may sañse, Momo Design, ndax am na déguisement yu bari yu may sol, moom moo ci jaar.
Waaw, man moom am na yu ma neex moom, Momo mu jàpp si.
waaw Momo Design moom, ku ko xamul dégg nga ko. Wax dëgg Yàlla, dalay ñawa ci saa si, te li may sol yëpp dañ koy ñaw. Da koy ñaw, mën nattu ko muy yem ma jug dem, te boo gisee da ngay foog ne prêt la. Franchement parler, du nuyu ñëpp su ma limee juum, mais day am ñoo xam te ne ci koor gi dañ lay dooleel. Ay kuli sama grand la, dama ko sonal. Billaay wallaay tàllaay, da nga koy woo léegi wala mu jig seen ma faa dégg ma tey nga ne ko ah. Am tamit koo xamante ne nag ñaari nit yoo xamante ne ci TikTok bi laa ne xamee, David ak Maxu. Gis ma ci TikTok bi rek, xëy xëy rek dugal ma xaalis bari. Te xaw ma leen. Billaahi, ba pare remercier ñëpp, ñoom Zo ambiance bi, waa koor gi daal laa leen tuddee, ñoom waa Amazon. Waaw, ñoom Zo, ñoom ñëpp, ñoom Zo Balde, ñoom ñëpp daal maa ngi remercier ñëpp, sama xarit yëpp nag. Artistes yëpp, fecckat yëpp, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax ñu baal ma ak baal naa leen. Yàlla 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 mottali lépp lépp loo xam te ñu ngi koy bëgg ci aar bi rek, Yàlla defaral ñu ko, parce que ñun ñëpp dañuy fecc ci aar bi bu tere waajur yi. Mais duñu ay noon, duñu ay dara, parce que dañuy dee rek bàyyi ko fi, wala ñu sëy rek bàyyi ko fi. Loolu kese la.
Merci beaucoup. Dieye, gis ngeen ki nga xamante ne moom lañ dalaloon tey, macha Allah, muy Fa, moom it macha Allah nekk danseuse bu mag bi ci réew mi. Nee na daal maanaam wàllu lëmbal ji moo ko yor di tourner bul bi, waaye nee naa ko may ma tuuti ma ñëw, maa ko fiy jëlee. Waaw, di nuyuwaat internetu Sénégal 7 yëpp, ñi nga xam te ñoom ñooy suivre Sénégal 7, rawatina ñi nga xam te ñoom ñooy suivre Célébrité Sport. Nee naa bala maa tàggatoo nag, damay wax ki nga xamante ne si moom may habillé Dieye, macha Allah. Gis nga fan yi tiset yi nga xamante ne si moom laay def, coton pur 100%, neex ci yaram, wax dëgg Yàlla, di Abdou Seck, nekk foofu ca Parcelle unité 3. Nee naa la boo taxawee ci cinéma bi rek, foo laajtee Abdou Seck dañ la ko daal di wan. Ay numéro am nag dinañ ko joxe léegi léegi, incha Allah dina jàll ci bande écran bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di tàggu ñëpp ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Di nuyu sama cadreur bi, sama caméraman bu baax bi, macha Allah, Jéema Samba, kontaan naa ci yow, merci beaucoup.